Alhamdulilah, ba bërki démb bi ñu seetaanee sunu mbokk moom nga xam ni def na discours bu mag a mag ci Grand Théâtre. Alhamdulilah ba yu baree bari feeñee, sëñ Hamid. Ndax liñ ci neex mooy nee na Serigne Touba de ba tey maa ngi jàpp ni ca l'islam la nekkoon ju leer nañ ak ci sunna, ci alxuraan ak sunna la nekkoon.
Dëgg la.
Kon sëñ Touba mooy koo xam ni mësta wàcc benn yoon tànkam ci sunna, mësta wàcce benn yoon tànkam ci l'islam. Mooy ki yëkkati l'islam fekkoon ñu rey ko, yëkkati xam-xam dundalaat ko ci téere yu ci mën a teg bët.
Dëgg la.
Muy téere yoo xam ne ci funoon yëpp. Tey bu dee ci xam-xamu fiq, nga xam ni mooy tax sa diine baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo xam-xam yëpp, xam-xamu fiq ci gën, ndax mooy tax nga xam ni ngay jaamoo Yàlla. Sëriñ bi lim ci bind ba tey de gisuñu kenn ku ko ci bind. Man nga cee lim rek yu baree baree bare ci fiq la ko bind.
Dëgg la.
Tazawudu sixaar wa nettali na ci fiq, wax ko xale yi pour ñu xam fi ñuy jaar. Tazawudu subaan mu na ci fiq. Boo xoolee téere bi mel ni mu laynu sudóor, soo de xoolee téere bi mel ni mu nawiru sudóor, soo xoolee téere bi mel ni jaalibatul buruur, soo xoolee téere bu mel ni faydul xaniyul mughni, soo xoolee téere bu mel ni téere bu neex bee al jawharu nafis, nga xam ne al axdari la jël, sëñ bi toggaat ko. Bind tam ci tawxiid yi ñuy bëgg a rey, dañu wéetale Yàlla, shirk shirk. Sëñ bi lim bind ci tawxiid kenn bind ko.
Dëgg la.
Ndax dafa fekkoon ummul barahin, mag ñi doon ko ndamoo ci ngay jànge tawxiid ngir wéetal Yàlla. Mu toggaat ko ci nas, mu def ko mawaahibul quddus, wax la li nga xam dafa jomb ci sunu borom, kenn waru ko wax, wéetal ci Yàlla ba mu mat sëkk. Li nga xam mooy al adabul mardi, nga xam mooy xam-xam, mooy teggin bu nu gërëm, mu liggéey ci nëhju xadaa il xaaj, nga xam ne tey boo ci jaaree da ngay xam comportement jullit, nan la war a comporté woo, nan la war a tooge, nan la war a waxe, nan la war a doxe, nan la war a jëflantee, ba lépp mat ci wàllu teggin. Li jëm ci wàllu al ihsaan di tasawuf, mu liggéey ci téere boo xam ne ba tey dam jamono mënu koo dam, muy Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan. Door a dem nag ci defar nit ki ay jikko, defar nit ki ci ay wan ko fi muy jaar, ay conseil, ay nasihaat yoo xam yu baree baree bari la, ay wasaaya yu bari. Kon Serigne Touba amul fu jullit mën a joggi ba contre ko, wala boog jullit bu nar ta texe ëllëg, wala boog nga génn islam di ko nëbb. Waaye lépp sëriñ bi leer na naññi ni lépp yenant bi alayhi salaatu wasalaam leer. Ndax sëriñ Cheikh Thioro Mbacké wax na ko ci waxin wu simple, dani zaaka qtafa muqtafa hatta ka annahuma lawla nubuwatu za thawbaani xat nasaja wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja wa huwa alladi man ata yawman li maskanihi xayril masakini Tuuba min dadin garaja. Nee na Sëriñ Tuuba mooy koo xam ni bu fekkoon dafa am sër bu ñu ràbb ni nii la yanant bi mel, wan ñu ko ci sër. Sëriñ Tuuba tam sërëm dañ ko ràbb, mu topp yanant bi à la lettre, deselul dara. Fu yanant bi tegoon tànkam, sëñ bi teg na ko fa ci roy sunna si yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Manil murabba bi ma rabba rasulu bihi siwa xadimu lazi tammat wirasatuhu. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na kana yarewaat ni yanant bi yare ku dul sëñ Tuubaa mi matal patrimoine yanant bi, nga xam da ko donn ci lépp. Kon sëriñ bi alquran la fekkoon ñu koy doyadil, mu yëkkati ko ba tey Tuubaa day Yàlla defal na ko ci kéemaan la fay mokkale alxuraan amul ci jenn suuf.
Dëgg la.
Ba ca Madinatul Munawwara lay mokkale Tuubaa amul ci benn dëkk.
Dëgg la.
Nañ fay def alxuraan yi gisuñu ko ci benn dëkk.
Dëgg la.
Nañ ko fa terale amul ci benn dëkk.
Dëgg la.
Bu dee bërëb yi nii jaamoo Yàlla, muy fi ñuy jullee, sëñ Tuubaa ñaan Yàlla may ko lool, ndax moo waxoon ni ij'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Yow Yàlla defal ma sama bërëb yépp, samay kër na nekk fu ñu lay sujjootale.
Dëgg la.
Tey li Tuubaa am ci ay masajid yu ñu ko fa tabaxal ak ci réew meeg ci région yi, amul kenn ko ko am.
Dëgg la.
Bu dee bi ci topp muy mbirum sunna si yanant bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xam nga mbir mu mu doon, sëñ Xaamidu, mbir mu mu doon ba ci yanant bi gën mbindee fi, am nañu ne ca dëkkam ba tey te duñ def la mu bëgg. Mbir su la ñoree, doo xool kat wàccu yoon nga daal cay àtte am mbooloo, waaye da ngay xool boroom yoon wa ci boppam. Sëñ Tuubaa amul fu ko nit jame. Doo dugg ci mbindam ni fii la wàcce sunna, doo dugg ci mbindam ni fii la wàccee daraja yanant bi, déedéet, da koo yéegal ca kaw. Doo fekk fu ñu la sëñ Tuubaa daa wàcce fii islam, bindu ko ci fenn. Ku mu yarit ci loolu nga nekk. Kon su la dëgg ñoree, da ngay dem jàng ji sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te nag ñoom, maa ngi wax ak ñoom mbokk yooyu muy wahaabi yoon yooyu. Barki démb seen njiit la ñu teg, mu toog ci Grand Théâtre di def discours.
Man de su fekkoon ma Yàlla boole na ma ak moom, dama am fulla, bëgg lu baax te dëgg ñor ma, may ànd ak kilifa mu xëy tooñ génn kër nit ñii dañ leen di tooñ. Sëñ Xaamidun, bu nit xëyoon tooñ génn kër nit fii de, bu fi dugg yow sëñ Ablaye, dañ leen di tooñ, ay njuuma lañu. Mu wax ko ba ma dégg ko, may moytu kër ga, mu koy moytu ba benn xëy suba teel ma ñëw ci kër gi fekk ko fa. Mu génne fa ni ma ñu set a ngi nii ñoo xam ne daal seen maam yeeg lépp a baax. Su ma amee fulla damay xam ni kii moom moo setul, ma bàyyi ko.
Dëgg la.
Kon ñoom moo leen waxoon bu leen dugg foofa, bu leen fa dem, tuumaal nu. Moo toogaat Yàlla weer ko ci discours am.
Mu ne fa laa tàmbalee.
Mu ni falaa, mu ne falaa tàmbalee samam njàng. Wëlbatiku daal ni julli damaa jot timis. Ma dugg fay julli. Te moo leen ko tere woon.
Dëgg la.
Su ma amee fulla ànd ak moom, keroog laa koy bàyyi.
Dëgg la, di ñëpp laay damaa
Te dara dootul dox sama digganteeg gëstu ji loola.
Dëgg la.
Ndax kat moo waxal boppam ni sëñ Tuubaa ci alxuraan ak sunna la nekk. Comme wax na leen ko nag, lii fulla mooy ngeen gëstu ji kon mbindum sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ba xam di ngeen ci fekk lu mooy alxuraan ak sunna, te bañ a doylooti ay waxam.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Ablaye, defal nga ñu benn résumé boo xam ni ku Yàlla may gis-gis, xol bu sell, di nga nangu ni li nga wax lépp da nga ne Serigne Touba ko bind moo ne.
Waaw.
Ma bëgg a ñëw ci sama deuxième question.
Waaw.
Sëñ Touba wax nga ci tàmbali ni ci alxuraan la tàmbali.
Waaw.
Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muhini.
Waaw.
Tamassaktu bil hablil matini muratilan.
Waaw.
Wa bil urwatil wusqa.
Yéen.
Ba mu ne bërët ba tey.
Waaw.
Ci loolu la mos a ñëw.
Alxuraan rek.
Mosu koo génn.
Déedéet.
Maa ngi remercier waa Xuddaamul Xaddim ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkkeem Cheikh Abdou Lahad. Na ko murid yëpp sant. Gërëm ko, ñaanal ko. Xuddaam liñ def ñun ñëpp lañ ko defal.
Dëgg la.
Defuñu violence, xeexuñu. Ku ànd ak ñii nga xam nitu télé nga, mbaa nga di waxtaankat, mbaa kum doon nga ànd ak ñoom ci weddi gi ñu weddi tasawuf, bay boo nga xam ne yaa ngi ñoo yam.
Dëgg la.
Benn question nag la, mooy bërki démb dafa am lu leer, da nga am note yoo noté ci discours am boobu.
Waaw.
Note yu bari ci ay njuumte yu Dafa am koo xam daa génn jamono jële dal ci kaw yonent bi, nekkoon na fi député, nekkoon na fi ministre conseiller, nekkoon na fi lu nekk, dal ci kaw yonent bi.
Waaw, yu bari. Waaw, mais Waaye feeñ na fi ne moom.
ba ñëpp xam ne daa dal ci kaw yonent bi. Troisième place moom moo fa toogoon. Xanaa bu ñuy wax shirk moom, bu ñuy dal ci kenn, xanaa ci kooku la ñu war a njëkk a dal moom. Won ma sa xarit, ma wax la sa jikko.
Xam nga sëñ Hamidou, dafa am lu mat a xam.
Xaaral, Noo taxawal, damaa bëgg foofu, dama bëgguma nga cof question.
Waaw, d'accord.
Parce que da ngaa jël ay point teg.
Waaw.
Te point yooyu dama bëgg ñu leeral ko.
Waaw.
Parce que Sëñ Ablaye da leen a bàyyee question, dane kii def ne ci ñoom laa tàmbalee. Am na bis sax ci bërëb boobu laa jullee, muy bërëbu sëriñ bi.
Dëgg la.
Nan la leen mën a jëlee foofu loolu ba pare tere leen fa mu ko jëlee?
Dëgg dëgg.
Te ki toogoon xas yonent bi, wax ci moom lu wax ju ñaaw, tere ñu màggal Tuubaa, lu ne mu dugg ci, moo toog ci première, troisième position bi la toog di leen dëggalal. Xanaa bu attaque doon wax ak sunna, sunna buñ ñu rey nañ attaqué kooku.
Dëgg la.
Kooku kay ma nga toog ci seen wet.
Dëgg la.
Kooku kay bu wax di am ñu ne yonent bi leen fi indi, sunna la ñuy dund, kooku la ñu waroon njëkk ne ko yow bokkutoo, kooku yow kalbu nga, bokkutoo ci ñun. Waaye ma nga toog ci ñoom. Kon ñoom li ñuy wax du dëgg, parce que loolu ñuy wax bokkut ak li ñuy woote. Sëñ daam, am na benn image boo xam dañ ne xabru sax tabax ko dafa xaraam, def ko benn mandarga bu wane ni fii mooy xabru diw sax dafa xaraam, dañ koo dàq. Pourtant Ibnu Taymiya barabam dañ koo defar. Mi ngi nii, image yaa ngi nii. Lii mooy barabu Ibnu Taymiya, mi ngi nii, dañ koo defar ba mu jekk. Am na ñu fay dem. Am na lettre de menace boo xam ne dañ ko waxoon ne def leen très attention ci wahabi yi. Lettre baa ngi nii, sëñ daam. Lii mooy barabu Ibnu Taymiya mi ñu yaakaar ñoom. Wahabi yi, lettre baa ngi nii. Am na yeneen yoo xam ne buñ ca yeggee dinaa ko génne, muy ay image yoo xam ne ni am nañu ko, ñu ngi ko téye. Sëñ Ablaye, discours bi mu def barki démb.
Waaw.
Discours boobu yan point lañ ci génne yoo xam ne war nañ koo mën a jàngat ne lii dañ koo dàq?
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Parce que fam ko jële fa la dellu.
Waaw.
Wax ne am na bokk yu wax sax ne lu ñu leen di def ci dëkk ba waaye duñ fa jëlee.
Waaw.
Jaboli ñu wax ñu loo xam ne ni dara du ca dëgg, mooy ñooña mbokk ya dañ ñoo bëgg a génne, bëgg a génne nit yi diine, ndax dëkk ba dañ fay bañ ku wax diine ak sunna, te sëñ Tuubaa libéré ñu.
Dëgg la.
Ci bu ngeen jàngee ba pare sax, wa baxduhu tafsirul qur'ani summal xaddiisi xaalahu daymaani.
Waaw. Waaw.
Lan nga nu mën a li ci discours boobu?
Waaw, damaa bëggoon a leeral mbiru waxaabi yoon. Il faut nga xam leen ñoom d'abord. Nga xawaari ji ni ñu mel, benn lañu. Ñoom seen discours dafa nekk toujours manipulation. Boo xamul ñoom ñi seen façon, dañuy manipuler di def li ñuy wax victimisation. Nga xam ne tey dañuy ñëw wane ni diw mu ngi may dóor wala nangam, provoqué la ba pare ni diw mu ngi may dóor. Dañu mën a sos, sos la ñu gën a man. Seen lépp dañ ciy jàng nu ñuy sose ay wax. Xam nga keroog ci discours am, li mu njëkk a def muy njuumte mooy dani gàcce la war a doon, gàcce ci bërëb bu mel ni Touba, mbooloo taxaw fa di boole seen bopp ci sëñ Touba, taxaw wax ni Bis ni ki tey ñu recensé tëj daara yi bu ñu fi jàngale alquran. Xoola bii sos. Gàcce la war a doon ñu taxaw fa wax ni nañu dem génn fi ñi nga xam ni ñoo ñëw di fi jàngale alquran ak sunna. Loolu fan la ko Touba waxe? Fan la ko ñooñu sëñ Touba waxe? Kon li ñuy njëkk a def mooy sos la ngir boole la ak àdduna. Waaye itam ñu am stratégie yu ñuy teg yoo xam ni dañuy bëgg victimiser wu, wane ni ñu ngi ñuy bun xatal. Moo tax keroog woote bi démonstration de force la def. Dafa bëgg a woote pour wane ni ñu ngi ñuy bun xatal ngir bu ñu jëlee vidéo yi sànni ko naar yi leen di financé fële. Naar yi bàyyi leen xel ngir ëllëg suñu leen génnee ñu mën leen a fat, defal leen, jox leen ay moyens. Ñoom seen lépp stratégie lay dox. Dañuy fexe tamit woo fitna ngir fitna bi su juddoo ëllëg ñu mën a am ñu leen may loxo. Waaye loolu duñ ko am incha allah. Kon dafa feeñ ci discours am sos. Beneen bi ci topp, njuumte yu baree bari ci discours am.
Waaw.
Yu bari. Benn ba wéejuram wax na ni ba ñuy gor Tuuba bokkoon na ci gor bi. Loolu ñu xam histoire xam nañ ni wéejuram booba at yu néew a néew la. Ndax sëñ Masamba mag wéejuram ñu bokk ndey. Te sëñ Masamba bi ñuy gor Tuuba ci ay 6 at ak 7 ci la toll. Kon moom nu muy mën a nekk ca gor ba? Yooyu yëpp mooy wane ni yaa ngi xas mbir ba pare bëggaat a bokk ci mbir mi. Beneen bi ci topp, ñoom dañu bañ ci seen gëm-gëm. Sëñ Hamidou, dafa bokk ñoom ci seen gëm-gëm, dañuy dàq lépp loo xam ne mooy atabaruk, li ñuy wax barkeelu ci dara. Dañ koy tere ñoom. Ñoom bëgguñu ko, doo barkeelu ci kenn nit ku baax. Waaw. Léegi yow nooy bañee ni dañuy tere barkeelu ci ñoom ba noppi, wëlbati ku bëgg a wax ni nangam sama maam lañ ko joxoon, sama baay lañ ko joxoon, ñu koy doon ba léegi mu ngi sama loxo.
Waaw.
Kon yaa ngi tàgg sa bopp, yëkkati sa bopp, waaye yaa ngi duggaat ci loo xam yéen a ko dàqoon démb. Kon gis nga beneen paradoxe. Mooy moom la mu woote mu ngi koy weddiwaat ci biir wax te yëgu ko. Bi ci topp, loo mën a xeexi mbir, wax ni ñii nitu bidaa lañu, ci bidaa la ñuy dox, ndax ñoom kat dañ ñoo takfiir. Ñoom dañoo wax ni ñi nekk ci tasawuf ñëpp ay yéefar lañu, ndax loolu mooy seen gëm-gëm, seen pas-pas mooy ñi nekk ñëpp ci tasawuf daal koo ci gis yéefar la. Boo demee sax ci téeréem ba mu taalifoon 92 defe naa, muy taqdiisul asxaas, da nga fekk ca biir muy wax ni baay doom du xaraam ci moom, nday ak doom ak ñëpp a ci yem, koo jekku mën ngaa sëy ak moom. Yooyu wax xam nga boo ko waxee ci réew mi mel ni Sénégal ak mag ñi ni ñu sàmmonteeg diine, mooy kooku tooñ gënu koo rëy. Ba pare liy wane ni ak naafiq dafa feeñ ci yëf yi mooy ci discours bépp doo ko dégg ci liñ koy apostrophé di ko ci tuumaal, muy téere bi mu bindoon mu wax ci. Da koy tëb jël ko bëgg a wax ci li ko arrangé. Waaye boo songee nitu Yàlla toujours booy nërmelu doo ko yëg. Moo tax mu juum juum te yu garaaw ci biir waxam. Bokk na ca looy tere nit ñi ni leen bu leen julli ji, ndax ñoom dañuy tere ku julli ci neen jumaa joo xam dañ faa def nit, dañ ko faa denc, bu leen fa julli ji. Nga feeñal sa bopp ni julli ji naa fa jenn timis. Loolu kat kenn waxalu ko, moo ko waxal boppam. Julli ji naa fa jenn timis, ma génn am ko ni ma ah da ngaa julli fii, ma ne ko waaw, lu ci nekk. Loolu man soo ma ko waxoon tama ko doon tere, su ma amee xel dootu man nangu man nga may tënk, damay dikk wax la nga jox ma preuve ci lii nga def foo ko teg. Kon war na ci ñoom ñi wekku ci moom. Te it li ci nekk sëñ Hamidou, lim ñuy tere lay wut. Moom lim ñuy tere lay wut.
Waaw.
Nga dañuy tere ñu wormaal suñu kilifa topp leen. Mais keroog bi muy ñëw dañ koo wormaal. Nit ñi topp ko di tàccoo ko di ko war aw yoon. Su waxee ñu daal def takbir allahu akbar. Lu mu wax rek ñu daal koy màggal. Léegi beneen mbir feeñ na ci bu ñu sant Yàlla. Mooñ doon tere gàmmu. Ñoom ñoo ñu doon tere màggal. Naan dajale ay mbooloo ci turu diine ak nangam nangam. Léegi moom dajale na mbooloo te fi mu leen dajalee ko gën a ñaaw sax grand théâtre leen dajale. Nga xam ne grand théâtre moom soo ko xalaatee lam lay njëkk a yóbbu mooy caaxaankat yaa fay dem. Moom fexe ne ba dajale fa nag adduna. Kon def na njuumte lu rëy fa mu leen dajale. Bañ fa dajee tam boppam la ñuy wane moom. Ñun ñoo ko tane kon. Ndax nun bu nu dajee yenant bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy fàttali ko gane àdduna. Cheikhul Xaddim la ñuy sant la Yàlla borom. Waaye moom ba ñu dajee moom ci moom la ñu nekk. Fan la jaar, mooy kan ak fi mu bokke ci yoon weeg.
Am na sax ka sant suga di wax ne kii moom maamam mooy diw, moo nekkoon ci lii, moo def lii, moo def lii, moom lañ doon tagg.
Kon moom lañ doon tagg. Ak ya ca des mooy bëgg a victimiser wu pour nit ñi yërëm ko, mbokkam yi nekk fee bitim réew mën ko jàppale. Loolu lañ gis ci biir jataay bi. Jataay bi nag njuumte yu bare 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 bari nekk ci. Mbokk moomu nga wax nga xam ni ab député la xawma. Fii la taxaw tere fi màggali. Bu ñu màggali. Ndax corona bi.
Del si waat fii manqué worma yenant bi. Keroog bi mu feeñee ci image bi rek, li ngay njëkk a jàpp mooy kay fii la ko jànge. Lan moo tax? Ndax ñoom war ma bokkul seen mbir. Ba ci ngën gi mi def alayhi salaatu wasalaam, yenant bi da ngay dégg ñu naan mënatul dara. Subhanallah, yenant bi ñu naan mënatul dara. Fa mu tëdd bu leen ko woo, bu leen ko yaakaar, kenn du yaakaar nit, mënatuñu dara. Te ñoom war ma ji ñuy ñànke suñu kilifa yi, dañ koo fonk seen kilifa. Buñ nee Ibnu Taymiya ni radiyallahu taala anhu, bu nee Sëriñ Tuubaa dañ naan waa ji. Moo tax gis nga bi yeboo nu farlu nun waa tasawuf te ànd nekk benn, te bàyyi leen xel bu baax, ndax fu nu gën a am doole fitna képp lañu fa indi violence, ndax fonk ni li ñu fonk ñoom. Ndax ñoom bu ñuy wax ci Sëriñ Tuubaa dañ naan Sëriñ Tuubaa tout court wala seen waa ji. Bu ñuy tudd ci mag mu baax ci Sénégal, muy Seydil Hadji Malick, muy seexal islam, muy Maam Bou Kounta, dañ naan diw diw. Bu ñuy tudd seen sëriñ ya ca naar ya, jaar ci tur wi tuddal ko radiyallahu taala anhu, ñaanalaale ko. Kon wan nañu ni ñun li ñu duufal ñun fonk ko, ñoom dañ koo woyofal, teguñu ko fenn. Discours bi sëñ Hamidou, léppam ay njuumte moo ci feeñ, ay sos moo ci feeñ. Ndax ku mën a taxaw naan Tuubaa dañoo wax nañ tëj fi ñu jàngale alxuraan, kooku tuuma gënu ko rëy. Ñëpp a rus. Kilifa ko tol noonu, nit ñu bari di ko topp, ngay boroom xam-xam waroon a dox ci maandu te di wax lu la leer, nga taxaw ni Tuubaa day gàcce la war a doon, ñu taxaw ni nañu tëj ñiy jàngale alxuraan te génne leen dëkk bi. Ana fu ko Tuubaa waxe? Ana fuñ ko waxe? Loolu amut. Mu sosal kon yoon wu rëy rëy di yoonu sëñ Tuubaa wi ci wax ju ñaaw. Bi ci topp tam yi mu doon daj yépp mu koy wutal boppam, ndax lii coow li mooy ñu ngi tere ñu rang suñuy kilifa, waaye moom mu ngi bëgg ko ko rang. Loolu rek lay wut. Bu leen joxet yi addiya. Moo tax sëñ Hadi Ñas, defe naa dégg naa ci waxam, yàlla na ko yàlla sàmm, wax ju am solo. Dafa wax ni léegi ñun seex yi ñu doon am, dégg nga, ñun seex yi ñu doon am, ñu nit ñi ay siyoox lañu, sunu sëriñ si dañ koo soppi ñoom ci beneen anam, tudde ko docteur.
Waaw.
Waaye benn affaire la rek. Dañuy tere ñun ñu wax sunu sëriñ cheikh, ñoom ñu koy woowee docteur. Mu ni bi ci topp tam ñun dañuy tere hëddiya, ni hëddiya corruption la, dañuy ger ak dañuy dajale alal pour jox ko benn nit, waaye ñoom cotisation lañ ko tuddee, nañ cotiser diw pour dimbali ko. Kon benn la li ñu doon tere la ñu def. Bi ci topp dañuy tere màggal, dinu tere gàmm, waaye ñoom def nañ ko keroog, ndax grand théâtre la ñu woote, góor ak jigéen di jaxasoo. Te kat li ñuy bañ ci lislaam di ko tere ñoom, xanaa dañoo jàngul. Waaw, aj Màkka ñi fa dem ñëpp xam nañ ni boo demee ci tawaaful ifaada, góor ñi jigéen ñi tawaaf àndandoo. Ah, te loolu kenn mënu ko génn ci lislaam.
Dëgg la.
Kon ñoom yi ñuy tere yëpp def nañ ko keroog ci grand théâtre. Dañuy bëgg suñu rang bi dagg, ñoom ñu leen di rang. Dañ ñuy tere hëddiya, ñu ngay cotiser, ndax grand théâtre moom mënuñu ko am gratuitement. Joxe nañu xaalis dajale. Ba ñu ñëwee tamit liñ ñuy tere warmaal suñuy kilifa ñu ngi koy def. Jël yi ñuy tere sax am na wax ñu ngi tàccu seeni kilifa bu waxee, saa bu waxee ñu tag biir. Kon yëf yi xam nga mooy lan? Nanu am farlu te am mat.
Dëgg la.
Te xam ni sëñ Touba mii, ku ko wan ginnaaw ci torox nga jëm.
Dëgg la.
Gis nga li ma la bëgg a wax nii.
Waaw.
Sëriñ Touba du waxantu.
Dëgg la.
Dafa wax ni shaqaawu man lam yahwani qad kutiba fi lawhika allazi yufidul kutuba ajru allazi nazaani wa lam yatub shaqaawatan tadumu fi ummil kutub. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Ku xëccoog man te tuuboo, xëccoog nga xëccoog man, sag dem safara yàlla dina ko dogal te kenn du ko effacé. Sëñ Tuubaa moo wax ni yoolu képp koo xam ne daf maa bañ te muy dëgg, torox te lay doon ak tàbbi sawar. Sëñ Abdullah ci waxam jii dégg ngeen ko, nee na képp ku léew toog moom, biraasu man baarazani biraasu man yu baarizul muntaqimal baarizan. Képp ku léew toog sëñ Tuubaa léewtoo nga ak sa borom. Ndax sëñ Tuubaa kat yàllaa ko may li mu am. Yàlla képp la jaamu, yenant bi képp la roy sunnaam, alxuraan képp la doon yëkkati, ci turu islam képp lañ ko génnee ci njabootam. Loolu képp ci la woote. Kon ko ku ko songu yaa ngi songu islam.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Ablaye. Am na bokk yu bari yu yónnee message di wax ci am solo li nga ubbee jataay bi. Téere bii ma yor mi ngi tudd Sabilu Salaam. Ku ñuy wax professeur Galaye Ndiaye moo ko bind.
Waaw.
Non violence, boo xoolee ci suuf ay arme la ci def.
Waaw.
Wane ni sëñ Touba jihaadam yi bokku ci.
Waaw.
Kii nag li mu bind lépp, li ci ëpp ci mbindum sëriñ bi la ko jële. Lenn la ci ñi sëñ Touba jamonoonteel ñu seede ci moom la ko jële. Waaye musta nangu suufus jàmbur, musta génne kenn ci suufam.
Dëgg la.
Kenn du ne sama maam sëñ Touba nangu suufam sañc ko. Fu mu sa sañc moo ko moom.
Musta génn kenn. Kon li ñuy wax ne dañoo bëgg a génn nit ñi, attaqué ci leen, dóor leen, rey leen, amul Touba.
Déedéet, amul.
Su doon am Touba, mbooloo mu tal ni sëriñ mbooloom sëñ Touba mi ak ni mu gëmee sëñ Touba, yar na leen yar goo xam ni su leen yarul woon, ku tudd seen sëriñ ñu jël sa bakkan.
Dañoo xàcc
Loolu rek misaal la ci. Te ku ko waxoon ci naar yi, danañ la fa fekk sol bomb, ñëw dugg ci seen biir, rey la, rey seen bopp. Sëñ Touba nag yoonam wi financement da koo taxawalut.
Dëgg.
Cotisation 800 000 francs par fin du mois da ko taxawalut. Yëre yu gàtt yu cëkk taxawalu ko. Guddal sikkim taxawalu ko. Am na ñu bokk ci biir yoon wi sax duñu ay ibaadu, waaye ay ennemi lañ. Parce que lii lépp civilisation moo ko indi. Nañ nekk sëñ bi caaxaan yi daa bëri. Sëñ Tuubaa wootewul caaxaan, kenn muy cee génne kenn. Li ñëpp def la ñëpp def mooy aslamtu nafsi. Kan nangoo kañ nangalu loolu, sëñ Tuubaa rek ko xam. Ku ne ci yoon bi sëñ Tuubaa déranger la, demal sempil sa piquet nga dem. Mënoo tere ñu des fi di yaakaar sëñ Tuubaa, di ko nawloo, di ko gëm, di ko teg ci sunu kanam, di ko def sunu référence. Comme naqari, génnal dëkk bi nga dem. Terewuñ kenn dem, dem leen. Dem leen te banoog sëriñ bi. Ni ñuy dunde sëriñ bi neex nanu, ki nu àndal jig nanu, arrangé nanu, te xam na ne lu nu woon génnul Yàlla. Hëkkum nasihati lakum fa tarbaun dunyaa wa uxra maa xawmil aflahu. Foofu la sëñ Tubaa nekk. Sëñ Tubaa lu baax la nu digal: laa tusriku billahi yaa ixwaani li annahu yahdi, li xam ne yahdi ila niiraani, wajtahidu fi taati rahmaani haysu takununa bila udwaani. Sëñ Tuubaa am na ñoom yor ñoo xam yor nañ wérdu xaadir, yor dafa am ñu ñu infiltré de la moo xam ne defar naa làkk bi ba ñàkk lenn dootul ca àll jóge ca àll ba yàqu. Waaye li may ragal kay mooy luy jóge ci biir làkk bi yàqu.
Waaw.
Te dafa am ñu ne ci biir ñoo xam ne ni xam nañu leen nag bu baax, ndax dañoo jël sunu jot wékk ko ci sunu yaakaari sëñ Tuubaa. Xam nañ ñëpp, te ñu ci bari nag daañu leen dénoncé, ah, parce que ñu ngi ci biir yëf yi, mais dañuy xajamal mbirum sëriñ bi. Boo xoolee bi màggal Tuubaa jàllee, attaques yi bari, te ci ñun ci suñu biir lay ne.
Waaw, dëgg la.
Te munoo fexe fexe ba nit ñi duñ gëm sëñ Tuubaa, duñ ko yaakaar.
Waaw, moom la ñu yaakaar.
Parce que Sëñ Tuubaa mi ba mu fi jógee ba léegi, wàcc ci réew mi ba léegi, zéro faute. Kenn du dut baaraam ne sëñ Tuubaa fi def lii. Sëñ Tuubaa ku ko bëgg looy bëgg? Ku jàppul ci sëñ Tuubaa ci looy jàpp?
Waaw, dëgg.
Kuy diggante Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa, kan moo jaayante ba jaayante dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaanin li sanada? Sëñ Tuubaa musul génn yonent bi. Sëñ Tuubaa musul génn Yàlla. Sëñ Tuubaa bàyyiwu fi teraasu bant, mus ta soxla, mus noo soxlaal cotisation 50 francs.
Dëgg dëgg.
Te Makka ban jaaxle ci moom lañ jëm.
Dëgg la.
Madina ban jaaxle ci moom lañ jëm.
Te ba ñuy jaaxle, wahaabi yi ñoo leen jaaxaloo. Ñii bu ñu leen artuwul, lu garaaw la ñu indi ci réew mi. Ndax ba Màkka di jaaxle 1922, wahabiya Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam moo leen moo sos seen lii nu nekk, ñoo fa indi woon fitna ca Màkka ba ñu jaxasoo. Juróom-ñaar la ñu yónnee ñu fekk sëñ Tuubaa Njaaréem 1922. Sëriñ bi ñaari xasaa yi dem la leen jox. Bañ ko jàngee ca la jàmm dellu si, ca lañ ko tagge seen tagg wu siiw wa: noorul wilaayati saatixul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani fandur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawadal jahli fi suudaani. Kon ñoom ba ñu jaaxle, ñii fa indi woon jaaxle. Ñii nag ñoo bëgg indiwaat fitna ci réew mi. Boo demee sëñ Hamidun xool taqdisul asxaas bi mu woy moom, sa yaram day daw. Lu nekk ŋàññi nañ ko mag ñi, ñëpp la ñu attaqué. Mag mu nekk ci tasawuf rek pour ñoom tekki woo dara. Xanaa xamoo ñoom yahood yi lañ gën a bëgg ci ñun.
Wax nañ ko, wax nañ ko ci seeni audio yu
Yahood yi ak chrétiens yi la ñu gën a fonk ci ñun ñii am pas-pasu gëm yenant bi, di julli waxtu wi juróom, dëkk Sénégal comme ñoom.